5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Mbir mu doy waar xew fële ca Parcelles Assainies, muy Mame Cheikh Thiaw mi ñu faat, mu nekkoon tailleur. Mame Cheikh Thiaw nag, benn femme moo ko faat. Femme bi nag mi ngi wuyoo ci turu Seynabou Diallo. Femme bi nag dafa seqoon ak Mame Cheikh Thiaw ay ñaw, ginnaaw bi nga xam ne ñëwoon na di ko andil ay ñaw pour mu ñawal ko ko. Femme bi nag di wuyoo ci turu Seynabou Diallo ne Mame Cheikh Thiaw: "Danga may ñawal sama ñaw bi, ma fay la sa 4000 francs." Te sax Mame Cheikh Thiaw da ko bëggoon a may ñaw yi, waaye nag ni femme bi waxee ak xët-xëj ak tàngoor yi tax na Mame Cheikh Thiaw loolu metti ko lool, ba tax sax mu ne ko: "Mayatuma la, damay bàyyi li ma la bëggoon may." Loolu nag jur coow seen diggante ba li ci xew xew ci. Mu nekk loo xam ne mi ngi xew fële ca Parcelles Assainies, mu nekk loo xam ne lu doy waar lool, di wane ne Sénégal rey baa ngi fay di am ba tey. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, di partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.